Ci atte xeex ngay daal di mujjee. Tribune yéene kaay ne ma looloo am ci Assemblée nationale de. Xuloo ba mu amee, atte wunu saa si tembe rek ña ngay atte xeex. Yéene kaay des média bi ne ma acte de barbarie boo xam ne moo am ni ki démb ci Assemblée nationale. Ñaar ciy député yoo xam ne ay agresseur la leen mën a duppee, ñoo xam ne nag boo moytuwul daañu mujjee kaso, ndax nag dañoo agressé benn député ci flagrant délit. Nag ñu leen di filmer ñuy def ab député lu ñaaw a ñaaw ni ki démb ci Assemblée nationale. Ñoom député yi nag ñu leen di viser ngir coup et blessure volontaire. L'info yéen kaay ne ma démb ci Assemblée nationale kay lu ne am na fa, mbécc am na fa, ay coup de pied, ay xaañante, ay chaise, ay xojante, ku ne daal di poñe sa morom. Dakar Times daal di may xamal ne irresponsabilité lañ fa wane de, te ñii nga xam ni ñoo agressé femme député bi ay irresponsable lañu. Le mandat yéen kaay ne ma gàcce cim, ay góoru député yu ne léegi di dóor jigéen. L'Enquête quotidien ne ma ay député gladiateur kay xanaa ñoo am léegi ci Assemblée nationale. Réew mi quotidien daal di may xamal ne sunu institution la ñu daal di tuutal ni ki démb. Yaya Diallo ci L'info yéene kaay naan ba Assemblée nationale sosoo ak tey ñoo ngi fiy doog a gis ab député bu góor buy dóor député bu jigéen. Rakki Diallo naan Ami Ndiaye dafa wann lor, jigéen ju wérul la. Aminata Gueye naan leen nekkuñu dëkkum ndumbelaan ba ko ëpp doole sa moroom daal di koy dóor. Te nag attention ci góor guy dóor jigéen. Moom sanu jonu daan ni may leen nu waay, dama ne ngeen may ñu waay. Ami Ndiaye ba muy def keroog ku ko artu? Moom Ami Ndiaye ba muy manqué respect ak di xas sëriñu jàmbur, fu ngeen nekkoon? Sanu jonn ne man day violence physique ànduma ci, góor guy dóor jigéen ànduma ci, waaye da ngeen waroon artu Ami Ndiaye waxtu wa mu jote woon. Keroog fii la taxaw ci Assemblée nationale, moom Ami Ndiaye jàpp sëriñu jàmbur di ko tëñ-tëñal, di def ay manière ci kanamam, di xotti war mag sëriñu jàmbur. Sanu ne lii am xamoon ngeen ni dina am de, ndax nag lu ñu seenoon muy ñëw la. Ku artuwul ma ni di nga atte, te ba muy tëñ-tëñal sëriñu jàmbur artuwu leen. Tey jii nag mën ngeen a atte. Sanu ne rafetul tey, rafetul ëllëg. Dóor gi ñu ko dóor du lu rafet ci soxna, waaye nag moom Ami mii dafa xotti war mag sëriñu jàmbur. Moom Ami mii dafa laal ngëm-ngëmu jàmbur. Moom Ami mii dafa manqué de respect sëriñu jàmbur. Te ku ne xam na Sénégal diggante taalibe kub sëriñam, bu ñu ko laalee laalaale nan sab xol. Te ba ñu koy fàttali waxam ju ñaaw ji, moom Ami daf caa yokku ne maa tey. Tribune yéene kaay ne ak lu mën a am, moom Babacar Ba ak Forum du justiciable ña ngay naqarlu dëgg-dëgg agression bi nga xam ne def nañ ko ni ki démb ci député ca Assemblée nationale. Yéene kaayub des média bi ne ma ay député yoo xam ne xëccoo dong lañ fa nekkee, waxante lu ñaaw, askanub Sénégal kub intérêt ñu daal di lem ba mu baax dëxëñ cib valise. Xaali Moustapha lay cib édito ci Tribune yéene kaay ne mer ba futtu laa def saa si tembe. Su ngeen mënul dem ci Assemblée nationale di proposer ay loi war a mën a tuñ tuñal gouvernement gi ba nu jëmale kanam askanu réewum Sénégal, la gën mooy ngeen démissionné. Xaali naan leen ma ne démissionné leen balaa làmbaay di ñaaw, ndax nag bés bu làmbaay ñaawee kenn du ca mucc. Yéen a ngi yer ci Assemblée nationale loo xam ne bés bu màggee wallaay xeeb nga xal mu daal di lakk sab daay. Xaali naan leen la am te des te leer nañ nam ma leeree ni jël nañu 45 milliards daal di koy jëndee ngànnaay yoo xam ne ci ëllëg bu mbir mi mujjee ci fippu lay doon. Waaye jàpp leen ni nag fitna da ngeen koy yee ci réewum Sénégal. Ñemewu leen ko wax nag, waaye xaali ne tey laa leen koy wax saa si tembe nag yéen a ngi yar ci Assemblée nationale loo xam ne Sénégal mën naa tàbbi à tout moment ci guerre civile. Réew mi ko di jeene ma ni ki démb dee soxnay Benno Bokk Yaakaar yi dañoo daal di mer ba futt, bëggoon amal ab toogaanu ñaxtu ci buntu makaanu Assemblée nationale. Jéggi Jóob Fall lañ ca daal di téye. Bés bi le jour daal di may xamal ne Assemblée nationale daal kenn xàmmeetu koog violence, ay xeexoo, ay saagante, ay coup de pied. Soxna su wannu lor ñu daal di koy violenté. Moom sanu jonn ci L'info yéene kaay ne soxna si lu mu def, sanu naan dóor gi dëgg-dëgg mënoon naa ñàkk, waaye nag bu nu waxoon ak Ami Ndiaye mu bañ a laal gëm-gëmu ja. Quotidien naan man Assemblée nationale daal ni ki démb loo ci mënti waxit neex na. Barthélémy Dias ab audioom la daal di yor, daal di koy tegal ministre de la Justice fa muy waxee ni kenn mënta def ñaari mandat ci réew mi, te président Macky Sall mi ngi ci ñaareel ak mandaam bu mujj. Barthélémy naan kon yow monsieur le ministre, wax waxeet laay bañ ci réew mi. Moom Mimi Touré naan kon Ismaïla Madior Fall ak yow mii tey jiite groupe parlementaire bi, wax leen la ngeen waxoon président Macky Sall te muy dëgg, kenn mënta def ñaari mandat ci réewum Sénégal. Bara Gaye naan leen xam ngeen lan la, réewum Sénégal bu tàkkee kenn taalu ko kudul yéen. Sud Quotidien daal di may xamal ne tëñ-tëñal nañ ko boor bu ne de, waaye moom ministre de la Justice ab néew la jàppee boppam démb ci Assemblée nationale, tontuwul. L'Indépendant yéene kaay ne ma fekki député yoo xam ne daanaka gàcc daal la ñu dëkkee ak ñun, ay député yu barbare, insolent, irresponsable, di agresseur, di ay saagakat, incorrect, rax ci dolli nag di manqué respect askanu réewum Sénégal. Booba L'Enquête Quotidien ma ngi may xamal ne bu leen fàtte ni Papa Alé Niang ni ki tey ci aljuma ji lay door ab xiifal ngir nag nee na kidnapping gañ ko jàpp ba yóbbu ko ca kaso.
Ba ñu daal di ko cay génnee. Critique yéen kaay xamal ma ne Reporters sans frontières ñoom it ña ngay sàkk nu mu gën a gaawee Sénégal teggi loxo Papa Alé Niang. Libération yéen kaay ne ma rapport 2020 2021 bu ARMP, gaa yi di tibb sunu moomeel yi nam leen neexee, ay marché yaa ma neex yoo xam ne sàccang ca ginnaaw, ay dérive yoo xam ne def nañ ko ci waxtu Covid. Pharmacie nationale d'approvisionnement, auditeurs yi daal di gis 4 milliards yu teg 200 millions yoo xam ne nee na may te ba nii kenn mënu koo justifier. Mairie bu Malika moom ñàkk facture tax na kenn mënta vérifier. Dakar Dem Dikk ñu ne cellule passation des marchés boole wuñ ko ca, ñuy jël suñu million di ko jox ay sociétés yoo xam ne duñ leen defal facture. Ministère de la Culture ak bu Communication ñu ne yoo yaay dañuy jënd ay matériel yuy xeex Covid te ba nii kenn mënta teg baaraam ci boobu le marché. Mairie bu Hann Bel-Air ba ni woon day jébbal ay daara ndimbal ci lu ëpp 100 million ak ay tonnage, waaye ba nii kenn mënta teg loxo ci loolee mun a jënd na ko. DRFJ la ñu ne woon daanaka 100 million lañ ko jëndee. Yéene kaay bi ne ba ñu vérifier 18 million la. Les Échos yéene kaay ne rapport yaa ngi nii de. Ministre Papa Amadou Ndiaye moom ci boppam bokk na ci ñoo xam ne nee nañu ko niib. Aïda Sow Diawara ñu ne ko niib ci marché pavage. Université ba nekk sa Thiès, gaaye profito ca Covid ba duufal seeni poche. 1 milliard ñu njortu ne luubal la ca Sicap. Ministère de l'Urbanisme moom it di yokk ay njëg ba maar day taali. Tribune yéene kaay ne wax ji bari na de. Rapport yi daal dinay bari, ñañu ne niib daal dinay bari, waaye nag ñooñu ñu ne niib fu ñuy mujjee ak ñun? Sàcc alalu askan wi, ñu leen di dénk suñuy milliards, ñu koy luubal di ko def seeni poche. At wu Yàlla sàkk rapport contrôle yi daal di leen di jàpp, te fa ñuy mujjee moom moo di ci biir tiroir yi. Ku ànd ak ñenn ñi moom fàtte nañ sak sàcc. Képp koo xam ne àndoo ak ñenn ñi, ñu daal di lay tuñ tuñal, boole laak yoon mu def la maar day taali. Tribune yéen kaay naan leen bu dee da ngeen ñuy wax ne dañ noo sàcc suñu moomeel, suñu xol yi di tàng te du mujjee fenn, ngeen ba ko. Le Soleil yéen kaay ne lanu bawul ba mu daal di yemb mooy liggéey université Amadou Mahtar Mbow ca Diamniadio, muy université dernière génération boo xam ne mucc na ayib, moo milliards yu tegal 200 millions. Le Soleil yéen kaay ne la ca ëpp solo daal mooy am na ndam, daal di qualifié ci huitième de finale yu mondial yi, loo xam ne yëfi ndaanaan la. Yéen kaay bi ne ma moom président Macky Sall day di leen félicité, naan leen quel match, quel joueur! Tey jii day sagal ngeen Sénégal, waaye sagal ngeen Papa Bouba Diop. La ca des kay mooy bu leen gént, waaye dem leen ngeen laal étoile yi bu ko jaree. Tribune yéen kaay ne daanaka mbir yi mat na de. Direct News ne ni ki démb lañ ko daal di matal 20 at gannaaw bi Sénégal daal dina qualifié ci huitième de finale bu mondial. Suñu gaynde yi ni ki démb nag daal di fuqati qualification bi ci Équateur, bii bu njëkk bu Kalidou Koulibaly ni ki démb ci 7 at yu mu am ci équipe nationale. Qualification boo xam ne dëgg-dëgg sunu gaynde yi fàttaleeku nañ ci Papa Bouba Diop ne ni ki démb 2 at ci ginnaaw la génnoon àdduna. Président Macky Sall naan leen def ngeen lu rëy. Aliou Cissé naan leen gis nañu beneen xar kanamu Sénégal. Gana Gueye du bokk ca beneen match ba Sénégal ak Angleterre, 4 fan ci weeru décembre lay doon. L'info yéene kaay ne kuy sénégalais fëggal sa dënn, ñii daal ay jàmbaar lañu. Nee leen leen jàkk sunu xale yi te bu leen leen piis, ay gaynde dëgg ñi ngi nii. Démb day kañu daaneel. L'info yéene kaay ne ma 32 jongante yoo xam ne ñoom Équateur amuñu defet, dégguñu muñal. L'info yéene kaay ne ma dégg nañ ko ni ki démb de, ndax dañoo taseel ay xale yu am jom. Waay, Le Témoin mel ni ku naan maan Angleterre la ñu am da tiitu leen. Aliou Cissé naan kon ñun ay gaynde lañu te daanaka mondial bi équipe yëpp a yam. Sud Quotidien la ëppoon solo daal sunu gaynde yi def nañ ko, mooy door nañu Équateur qualifié. L'Enquête Quotidien ne ay gaynde ak légende la ñu am. Walf Quotidien naan leen yaakaaru Sénégal tasu leen ko. Le Quotidien naan dara nag sunu gaynde yi daal dañuy song Angleterre ba mu neex. Libération daal di ne ab pari la woon, réussir nañ ko, moo ca amoon solo. L'Observateur ne ab askan bu boole xolam la de, ndam am ca. La ca naqari di Gana Gueye du football beneen match ba. Leneen la ca naqari mooy ñii bu ñuy gàmmu, ñii di ras déem ca kaso bu Mbuur. Yéen ci détenu dañ caa profité daal di rëcc. L'Indépendant yéen kaay naan leen ko xeebul sa noos, kenn dàqu laa noos. Sunu gaynde yi daal saa si tembe jox nañu réew mi teex teex may ree. Tribune yéen kaay ne ma boobu réew mi ki doxalinam, kilo gerte gi nguurug Sénégal nee na mënta jar lu yées 55. Yéen kaay bi dee média bi xamal ma ni it ni ki démb daal dinañuy àtte garde du corps yu Sonko yi. Ci ñoom am na ñun ca tëj, am ñaar ñoo xam ne daal dinañ leen di bàyyi, waaye ñeneen ñoo xam ne it njortu nañ ne dañoo def mbir ma songu garde du corps yi, tëj nañu leen. Booba Tribune yéen kaay di ma xamal ne moom Mamadou Lamine Diallo day ma ngay artu, ma nga xam leen nag suuf si nga xam ne mi ngi bàyyeekoo ci hôpitaux yi, ñi ngi seetaan, waaye nguuru président Macky Sall ma ngi koy jaay. Vox Populi ne ma loo waxati waxati boo gisee nen ni nen a ngi. Moom Amy Ndiaye ñibi daal dinay tontu tontu lu métti Omar Youm, tontu ko PUR, tontu ko Ousmane Sonko, tontu ko Khalifa Ababacar Sall. 24 heures yéene kaay mel ni ku naan maan jarta waxal de, ndax Amy Ndiaye ñibi mii moom mooy gàcceeg législature bi. Moom Amy Ndiaye ñibi moom mooy raas bu bees bu député bi nga xam ne nekku na ca Assemblée nationale lu dul ruube. Moom Amy Ndiaye nag nee na président Macky Sall la yaakaar, moom la teg fu kawe fu kenn teguwul. Waxtu woowu moom Serigne Moustapha Sy mi nga xam ne.
Ne ab kilifa diine la, am ay taaliba yoo xam ne ci moom la ñu yaakaar. 24 heures yéen kaay ne ma Ami Ndiaye ñii bi nee na président Macky Sall mooy yaakaaram ci kaw suuf, kenn du ko laal. Waa Moustarchidine ne Serigne Moustapha seen yaakaar la fii ak fee, kenn du ko laal. Ami Ndiaye ñii bi moo mee daal di attaqué ngëm-ngëmu jàmbur, xas wax lu ñaaw sëriñub jàmbur. Yéene kaay bi ne ma yenn yi nag nurootul politique, dafa mel ni nag dafa am leneen loo xam ne daf ca rax lu dul wàllu politique. Yéene kaay bi mel ni ku naan maan waaye yàq na ko de, ndax xas Sëriñ Moustapha fii Sénégal toll yàq sa gémmiña. Tribune yéene kaay ne moo taxit fu ñuy toll nañuy fàttaliku kàddu Kéba Mbaye yi nga xam ne daanaka artu woon na ci Sénégal fa muy mujjee ci wàllu politique. Saa si tembe nag daw ci wàllu koppar, daw ci wàllu nguur, daw ci wàllu ay place, tax na nag saa si tembe lu waay neex wax mbaa mu def ko ci réewum Sénégal. Kéba Mbaye, Tribune yéene kaay xamal ma ne nee woon na nag saa tembe nañu rong-rongee daw daw nag jëm ci àdduna goo xam ne nii daanaka wàllu éthique amu fa, àdduna boo xam ne nii yii dañ fi jàppee ay njiit, muy xaalis, di nguur, di doole, di place. Gaa yi nag di roñ-roñi daw ci yooyee nga xam ne mën na leen andil musiba maar day taali, ndax nag fam leen jëmee lépp am na fa ba mu des moral. Lii de Tribune yéene kaay ne ma Kéba Mbaye ma ngi ko waxoon atub 2005. Tey jii nag lépp di dëggal ay kàddoom, ndax nag ñu ngi soobu ci Sénégal goo xam ne daanaka wàlluk am-am ak wàllu koppar daal la ñu jiital. El Assane Sall teg ci naan dañu ne woon nul n'est au-dessus de la loi, loi boo xam ne nag daanaka ngelaw sax mën na koo këf, dara ca dëgërul. Ñu nekk ci Sénégal goo xam ne nii dañuy jaay ne éthique baaxul, jaay ñu ne moral baaxul, nekk ci Sénégal goo xam ne lu dul combine ak maguy amu fa, ku mën sa moroom dumaal moo fi am, jaay sa moroom muusante moo fi am, fayunte ci ñaawteef moo fi am, injustice sociale moo fi am. Lii tax na nag ba boolu muñukaay yi fees na saa si tembe fuñ koy daal di yebbi. Al Assane Sall ne ma à bon entendeur salut. Vox Populi naan maan ña ngay jiiñ de benn Parti démocratique sénégalais woor. Moom Ousmane Thiam ma ngi cay indi ay gindi. Waa Parti démocratique sénégalais doon xëccoog Seydou Diouf procuration. Moom Ousmane Thiam ne Seydou Diouf laa jox sama procuration, Kébémer teguñu ma fi ngir may wote contre, député opposition laa waaye damay wote budget yi. L'Indépendant yéen kaay di ma xamal ne sergent Fulbert Sambou day niki démb daal dinañ koy rob ci sëgug Saint-Lazare yi, waaye nag ab autopsie jaarul ci néewam. Libération yéen kaay ne moo taxit sargal nañ ko, xam leen ni nag 20 at mu nekk ci l'armée bi, waaye nag benn faute professionnelle moom Fulbert Sambou defu ko. Direct News ne ma Assome Diatta ngay artu de, xam leen ni nag bu demee ba réewum Sénégal ay gendarme ak i militaire di fi réer, ñuy for kenn ki naan gis nañu néewam, mënuñoo def ci moom autopsie, te ñooñee nga xam ni réer nañu di gendarme ak i militaire yoo xam ne ñoo waroon wutu sunu kaaraange, buñ demee ba ñoom ñoo ñee ñuy réer di feeñ te duñu feeñee bakkan, tiit jot na. Assome Diatta ne bañ leen di former dañu ni leen képp kuy def katu ñaawteef day luxati leen ko, ñoom ñoo ñee nag ñoo réer ba kenn ki faatu. Asom ne tey jii képp kuy sénégalais boo tiitul complice nga. Asom ne réeru militaire beeg gendarme bii dafa fekk si yeneen yoo xam ne am na ci réew mi te anduk njàqare, rax ci dolli ne ak lu mën a amit jéem a xar réewum Sénégal njaay ñaar erreur la. Libération yéene kaay ne ma daanee lal ma xamal la ni tubaab bii day dëkkam dafa faatoon soxnam, maquillé ko nag ne du faat, waaye waa France enquête nan ba xam ne Thierry Meunier mais dafa faat soxnaam, daw làqatu si fii ci Sénégal ci Saly, yor faab corom di dund ak moom. Jàpp nañ ko te daañu ko delloo. Ak lu mën a am mbokk yi, nañuy ñaan jàmm te yendoog jàmm.
Premier tour Coupe du monde bi Qatar la joxe.
Waaw John nag jàppal ne 48 match la ñu dugal, la ñu football, lu toll nag ci 120 buts dugal nañ ko. Angleterre ak Espagne daanaka sax ñooy meilleure attaque nag ci premier tour bi. Koulibaly nag moom bokk ci 11 de type bi. Ci leeral dañ ci ànd ak Soxna Fall.
20 mooy limu but yu ñu daal di dugal ci 48 match yu ñu jongante ci wërngël bu njëkk bu Coupe du monde Qatar 2022 bile. Moo war a nekk ab ratio wu 2,5 ay but par match. Espagne ak Angleterre mi nga xam ne moo war a janoo ak gaynde yu Sénégal yi ci huitième de finale yi ñoo jiitu, ku ci nekk am nga ci loo dugal 9 but, muy ñaari meilleure attaque yi ci premier tour bi. Kii di Gakpo bu Pays-Bas, Kylian Mbappé bu France, Alvaro Morata bu Espagne, Embolo bu Suisse, ñoom rek ñoo dominé classement wu meilleur buteur yi, ku ci nekk dugal nga ñett. Capitaine Angleterre bii di Harry Kane mooy meilleur passeur bi. Joueur Tottenham bi daal dinay délivré ñetti passe. Aboubacar Vincent ak Wayne Hennessey mooy ñaari joueur yi nga xam ne am nañ ci carton rouge ci première partie bile. Ci noonu Kalidou Koulibaly bokk ci ñi gën a fes, moom moo ngi ci 11 type phase de poule yi. Capitaine champion d'Afrique en titre yi di gën a assumer statut. Ñu door ak défaite suñu diggante ak Pays-Bas, waaye loolee déstabilisé wu ko benn yoon. Des na doon rek roc bu défense bu Sénégal ci diggante ak Qatar, waaye tam seen diggante ak Équateur. Koulibaly nekk leader mental, nekk tam leader sportif. Ci 11 yooyee ñu daal di tànn, fekk nañ fa tam ñetti joueur Maroc, beneen nation africaine bi nga xam ne qualifié na ci wàllu huitième de finale.
Ay ca Pape Mante, huitième de finale tey jii la ñu koy door. Sénégal moom ëllëg dana jàkkaarloo Angleterre.
Waaw, huitième de finale yi kon tey jii nag la ñu koy door, waaye jàppal ne Sénégal ak Angleterre mu nar a nekk jongante gu am solo. Ministre des Sports Yankhoba Diattara xam na ni daal am nañu yaakaar ni te Sénégal dina ko def te mën na ko ngir nag am ndam ci kaw ñii di nag waa Angleterre. Ci noonu gaynde Sénégal yi motivé la ñu gis te ñoom noppi nañ nag ngir gën leen a jàppale ci li ñu mel. Ñu teewlu ay kàddoom ak kii di Soxna Fall.
Muy qualification boo xam ni qualification bu am solo la pour le peuple sénégalais, ndax Sénégal doon na ko xaar depuis 20 at. Ba tax na aussi c'est l'occasion pour nous également de renouveler nos félicitations et nos encouragements à l'équipe nationale, ndax li ñu seetlu ci équipe nationale bi mooy l'esprit patriotique. Ay xale lañu certes, mais esprit patriotique moo leen habité, ay esprit patriotique, attachement seen réew moo leen habité. Ba tax na li ñuy de mën naa ne ci li ñuy joxe ci jom ci terrain bi, nga xam ne ñii ñu bëgg seen réew la. Kon xale yi war nañ leen wax gàcce ngalaama, félicité leen, di ñaan encore au peuple sénégalais mu yokk ñaan xale yi, yokk ñaan équipe nationale, mais également ñu xam ni incha Allahu rabbi lépp lu ci war aussi ci côté gouvernement, mën naa ne gouvernement bi ñu ngi koy def, ndax président de la République jox nañu les moyens, instruire woon nañu pour ñu jël matukaay yëpp pour que la participation du Sénégal ci Coupe du monde bi nekk une participation de qualité. Te loolu Yàlla defal nañ ci sutura ba ñu jàll tey premier tour bi jëm huitième de finale.
Mu nekkoon kon ministre des Sports Yankhoba Diattara di saako rek sénégalais yi foo mënti nekk gën a nag ñaanal équipe bi ngir mu mën a am ndam ci kaw Angleterre. Lu soxal nag yooyu le huitième de finale sax, tey jëlee la ñu koy door ci samedi gi 15 heures, Pays-Bas ak ñi di waa États-Unis la doon. 19 heures, Argentine dina ci laale ak Australie. Ëllëg ci dimanche gi 15 heures, France la ak Pologne. 19 heures nag ci la Sénégal fas yéene nag jongante ak Angleterre. Niki nag ci altine gi 15 heures, Japon la ak Croatie. 19 heures, Brésil, Corée du Sud. Ci mardi bi 15 heures, Maroc, Espagne. 19 heures, Portugal ak ñi di waa Suisse. Di wane ne nag kon ñaari réew Afrique rek ñoo nag mujjee jàll ci huitième de finale yooyu le. Ñu jeexalee ko ak nag lu soxol karaté ak lii di waa ligue régionale bu karaté bu Ndakaaru, nga xam ne amal nañ nag seen ñaareelu stage, soxal nag ñaareelu stage deuxième dan foofu ci stade bu Marius Ndiaye lañ ko doon amalee. Ci noonu dañ ciy teewlu kon kii di Sensei Ndiaye Diouf, moo nekk directeur régional bu karaté bu Ndakaaru.
Organisé stage deuxième dan pour préparer passe de grade bi le 8 incha Allah. Ñoo fi nekk tey jii ci Marius Ndiaye. Ñu nekk pour l'instant am nañu fi 35 combattants. Donc ci loolu la ñu nekk nii, ñu jàmbat leen tey jii. Bu ñu defee seen passage de grade, stage bi du moins, suñu paree dañu leen di bàyyi ñu dem seen club, préparer ko, toggaat ko ba mu gën a ñor. Mu jeudi prochain bu ñu ñëwee, ñu def leen examen, ñu jàll, jàll, ñu jàll, ñu xam ne xaar beneen yoon. Bu loolu weesoo, suñu beneen programme mooy championnat régional bu Dakar. Ñu ngi ko war a def le 17, le 17 incha Allah, mois de décembre. Fi actuellement tey jii ci ñoom la ñuy yaakaar pour ñu téye club yi, préparer leen pour la discipline et les résultats au niveau international. Parce que ay professeurs salle la ñu fi nekk, majeure partie ay jàngalekat la ñu yore seen club, ñenn ñi ñooy adjoint seen professeur ci salle. Donc ñoom ñooy gën a tàggat xale yi. Donc moo tax ñuy segg segg bu baax pour ñoom.
Mu nekkoon kii di Sensei Ndiaye Diop. Kon Mambay, li moo fi gënoon fës jëm ci wàllum xibaaru tàgg yaram. Xam naa ñëw joxante dig daje rek incha Allah ci kanam, parce que dinañ ñëw ci suba teel fas yéene tamit faram fàcce lépp lu soxal jonganteeg ëllëg gi ci diggante Sénégal ak Angleterre. Yow nag loo gis, lan mooy sa pronostic sama Boxing Day bi?
Non, ndam rek.
Ndama.
Waaw, lu mu dee dee moom ñun dinañ dugal deux. Xaw ma nag ñee lu ñuy dugal, mais ñun dinañ dugal deux ñun. Dee soob na borom.
Si sama mbokk alab limu bi.
Waaw, man saraxe naa ba pare. Sàjj naa ba pare, dem naa xóota ba sànn naa fi li mu fay sànni. Sama jabar ji maa ngi koy nuyu bu baax.
Kon la xanaa Binta la.
Waaw, Binta waaw.
Yaas, yow xam naa jot ngaa saraxe wala ah?
Bëgguma di joxe pronostic daal.
Mais saraxe nga ba noppi.
Doo def salbe ndoom daal.
Man daal ndox bu sedd na ñëpp génne ndox bu sedd.
Ndox mu sedd.
Ndox bu sedd.
Waaw, mbiri sedd ah.
Waaw, na mbiri sedd.
Mbiri sedd.
Ba du tax suñu gaynde liw.
Non.
Non mais maam yow. Xam nga.
Wala ñee ñooy sedd boobaa.
Xam nga Sénégal actuellement dafa am benn source de motivation bu dox seen diggante ak Angleterre, parce que ma France daf ñu éliminé ba noppi. France moom jàpp na ne moom.
Moom non, moom jéggi na Sénégal. Moom Quart de finale yi.
jéggi na Sénégal ci Angleterre.
Nee na Angleterre war a dajeex non mais.
Côté la France risque d'être éliminée par Pologne. Nañ dem.
Da ngay sonal sa bopp rek.
Yàlla baax na.
Jaajëf Pape Malick.
Jaajëf sama waa ji.
Kon nag Yacine fi la. Ci yéen kaay groupe des médias, La Tribune dafa ñëw ci li ñu doon waxtaanee sànq. Angleterre ñu war koo def pomme de terre ëllëg 19h. Ku la neex nu la neex nga koy toggee. Yacine moom gratin la koy def.
Am ñoo xam ne ay frites lañ koy def, am ñoo xam ne pâte la ñu koy def, nu mu tudd, purée.
Purée.
Donc ku si nekk xam noo koy def rek. Suba la 19h. Cheikh Sarr, jot naa message bi, téye naa ko nag, amul benn problème. Ñoo ngi xippi suñuy gët di xool, mais jaaral fa nga daan jaar rek, defal na nga daan def rek ndax ñu am ndam. Ayca, Sénégal Angleterre, vous pouvez le faire, man ngeen ko def, dëgg la. Suñu gaynde yi, waaw, c'est non, c'est équipe nationale bi daal la wax, donc mooy loolu.
Alors la ci wax?
Ah, dama wax lu mu ci wax ci kaw nag, après ma wax la ko.
Ah, ok.
Voilà, man ngeen ko def, def leen ko. En tout cas loolu la yéenekaay bi wax. Suñu gaynde yi wóolu nañu leen, jàmbaarte gi ci yéen, xarañte bi ci yéen, loolee dafay firndeel ne kon man ngeen ko, te Sénégal gi yëpp mi ngi nekk seen ginnaaw, donc def leen ko. Ndax xam ngeen ne kon Office national de lutte contre la corruption, OFNAC, am na njiit lu bees. Njiit li moo di Serigne Bassirou Gueye, procureur bi nga xam ne wax fa dëgg ndax na yàgg nañ koo bàkk nag ak El Hadj.
Kan?
Serigne Bassirou Gueye mii.
Yow ak kan?
Amul ko muy nuróol.
Ah, wax nga dëgg, Ahmed Aïdara lay nirool.
Seexu El Hadj Ahmed Aïdara mi ngi nii Serigne Bassirou Gueye yëngal na réew mi de, ak a yàgg yëngal réew mi. Serigne Bassirou Gueye moom la ñu def léegi njiital OFNAC, moom moo fa remplacé Seynabou Ndiaye Diakhaté, moom procureur Serigne Bassirou. Agression bu Ami Ndiaye lañ bëggoon bind, xam naa moo tax ñu bind Ali Ndiaye Sibi. Donc bu Ami Ndiaye, député bu jigéen boobee nga xam ne agressé nañ ko sa Assemblée nationale. Birahim Seck nee na wax fa dëgg neex waa yàlla, waaye Yewwi war nañu xoolaat seen doxalin. Samay kàddu, Birahim Seck moo ko xam, moo ko xamle bu Forum Civil. Nee na nag faw ñu xoolaat bu baax yoon, faw yoon def ci liggéeyam, ndax loolu kenn mënu ko bàyyi mu jàll noonu. Ki gis vidéo bi, ñu si bëri mënuñu xool vidéo bi, waa ji di yëkkee tànk bi di dóor muy dal ci kaw soxna si, ñu bëri mënuñu continuer vidéo boobu. En tout cas Birahim Seck bokk na si ñi nga xam ne nee nañ faw yoon def liggéeyam, warul bàyyi mu sedd. Affaire Amy Ndiaye ñii bi ba tey, marché national ak benn plainte bu nga xam ne plainte collectif moom la jigéen waa Benno Bokk Yaakaar yi nam mu amal ñoom ngir nag ñu yóbbu mbiri ci yoon. Moustapha Diop, budget am voté nañu ko, xaritu Mamadou Fofana, budget moom dëkk wàllu industrie, voté nañu budget, ñu ngi ko xayma ci 12 milliards, mu war a doxal liggéey bi. Miracle coréen mën na ne Sénégal nag mën na def ni Corée, ndax Corée démb dafa wane boppam. Donc miracle bi mën na ne, warul nekk miracle sax, dañ ko war a ñafe jouer ko, parce que Sénégal xadar gi nekk ci moom, suñu joueurs yi ñoom ñooy toj championnat yi, kon nag war nañ toj coupe du monde bi, te ñu ngi koy toj fu mu nekk nii. Nañu ñaan rek mu continuer noonu. L'Indépendant dafa ñëw ci les avocats de la famille annonce une plainte. Avocat famille ñan? Famille yu adjudant chef Didier Badji, ndax ñu ngi koy wër ba léegi mënuñu koo gis. Moom ñu ngi koy wër ba léegi mënuñu koo gis. Birahim Seck mi ngi recadré waaye Yewwi ba noppi di sàkk yoon def liggéeyam ci député yi nga xam ne ñoo dal ci kaw Amy Ndiaye ñii bi. Nee nañu loolu dafa ñaaw trop. Le député bii di Malick Diop moom nee na la député Amy Ndiaye ñii bi dañu ko hospitalisé te soo moytuwul dana ñàkk bébé ba mu ëmb.
Mais Amath Suzanne Camara moom it.
Lu mu wax?
Ah déet, la mu wax kay ñëpp xam nañ ko.
Mu ne lan moom? Lu mu wax moom?
Amath Suzanne Camara dañ ko war a wóolu.
Moom it.
Waaw, parce que lu mu wax ci ñaar ñii seen faatu dafa doy waar.
Ñaari kii faatu ak kii réer.
Ñoom ñaar.
Ñoom Fulbert Sambou ak keneen.
Didier Badji.
Didier Badji.
Lam ca toog ci télé bi wax ko fi.
Ay révélation yi mu def.
Mais loolu dañ ko war a wóolu.
Ndax xam na ci lu bari kon.
Ah mais bu taxawee moom ne dañ leen a rey kay, moom kon am na ci lu ko leer.
Lu muy affirmer tamit nag.
Ah mais justement dañ ko war a wóolu, loolu mooy dëgg, loolu.
Kii wax ne dañ ko rey, da ngaa fekke wala ñu wax la?
Ah mais bien sûr, waneel preuve yi wane ne dañ leen fa.
État ngi fi. Non, suñu yoonu Sénégal gi léegi doxatul si daray caaxaan. Da ngay wax ñu oolu la.
Procureur da ko war a wóorul de.
Amul benn problème. En tout cas Assemblée nationale, Bougane Gueye nee na violence am fa place. Assemblée nationale du arène nationale. Ku bëgg bëre wala nga xeex, arène nationale baa ngi fii Pikine Technopole, demal foofu nga xeex. Parce que nag bi ñuy dem di fal ay député, mënoon nañ tànn, bu fekkee xeex rek moo ñu fi yóbbu woon, mënoon nañ tànn suñu mbër yi nga xam ne am nañ, bu dee xeex rek ñoo leen ko dàq. Boobaa man ma tànn Tapha Tine wala sama mbër yi nekk Tëngéej. Ñoom ama neex nga fax, ñoom seen ñoom Sococim. Kon ma jël leen yóbbu leen Assemblée nationale. Bu fekkee rek da nga naan gox bu nekk andi ku la xeexal, mais foofu débat d'idées lañ fa soxla. Bougane Gueye Dany nee na Assemblée nationale du arène nationale, du xeex. Donc violence ba fa am ñëpp dañu koy condamné, te moom it bokk na si ñi nga xam ne ñoom ñoo koy condamné. Te rupture ba ñu jàppoon ne moo fa waroon a am, fu mu nekk wax fa dëgg, rupture ba ndaxasaay na, ndax lu ne guléet moom moo fa am. Yéen Serigne Bassirou Gueye mii jàppale na yóbbu nañu ko OFNAC, moom la ñu ko dénk. Président Macky Sall xaatim na décret bi ni ki démb. Ñu jàll ci Sud Quotidien. Angleterre Sénégal dimanche 19h, huitième de finale yi. Angleterre Sénégal nag, ou David contre Goliath.
Loolu la yéenekaay bi génne. Sauf que la bande à Kalidou Koulibaly refuse de se présenter en victime expiatoire et tient à écrire son histoire. Ah kay, am ngeen ci droit de.
Sama mag ji Jaw. Mu Balla Gaye.
Bu Colobane wala?
Malick Gakou, non, Jaw.
Ah, Diaw bu Malick Gakou.
Waaw, Père Diaw. Nee na bu Sénégalais boolee xol yëpp rek.
Am ndam.
Lu ñu jublu Wala lu ñu song lu ne mën nañ ko daan.
Song daan ko. Lu mën a nekk la nag.
Dëgg rek la.
Waaw, nañu joxoon na waxuñu kii de.
Mais xam nga Fii nag Sénégal moom, xam nga dafa metti ndeysaan.
Waxuñu boole xol yu de façade.
Ñëpp dañuy booloo, ñee toog fële, ñoom di la guerre.
Wala dañu ñëw sa turu bokk naa si rek te bokkuñu.
Am audace su taxaw nag ne la carrément ànduma ak yow.
Doo ko fi geere. Libération dafa ñëw ci affaire Sweet Beauté, la nouvelle requête des avocats de Sonko, la révélation de Alfousseyni Gaye. Yooyu yëpp yéenekaay bi dikk na si. Mamour Diallo, yooyu yëpp yéenekaay bi dikk na ci. Mais également ñëw na ci rapport bu ARMP nga xam ne am nañu ci épinglé. Moom na dafa ñëw ci kaawu sax Soham El Wardini. Soham nag nee nañu sa Derklé. Soham suñu yaay ju baax la nag, Soham ndeysaan ak teey. Nee nañ sa Derklé amul benn réception bu nga xam ne def nañ ko ci liggéey yu nga xam ne annoncé nañ ko fa. Nee nañu fii ay liggéey am na fa. Liggéey ba yemb na te ba fii kenn réceptionné wul liggéey ba, kenn xamul fi liggéey ba féete.
Te li ci doy waar mooy.
Te liggéey nag nee nañu rue yi mu concerné ba fii man ñu wax ne temps la, rue bii la wala rue bii wala rue bii, kenn yóbbu fa gars yi ne leen rue baa ngi nii. Ba noppi liggéey ba facturé nañu ko, liggéey ba defar ne xayma nañu ko ci 173 millions yu tegal 537 500. Nee nañu xaalis bi la ñu génne liggéeyee ci tali yooyu ñuy wax ci rue yooyee, te ba fii France daal di xëddeen kenn mënu laa wax benn rue. Les techniciens de la ville qui ont guidé la mission étaient incapables de présenter les rues. Mais il faut ñu saraxe ci géej gi, il faut nga dem Soumbédioune saraxe ndax rue yooyu mën a génnaat.
Génn.
Boo saraxew rue yi du génnaat.
Kon lëg daawul moo ko nëb.
Lëkk daawul, est-ce que tamit nëbbul rue yooyu?
Ah, boo demee.
Parce que Soxam mii ku ko xam-xam ne moom du doxul ci yenn yi.
Non, non, non.
Donc xam naa nag dañu fàttee saraxe parce que yéen il faut nga tàggoo booy dem ci terrain bi pour xoolaat liggéey ba. Xam naa loolu la rek, mais rue yi xam naa moom mu demee gis ko fa, wala yenn heures yi rue yi day génn, yeneen heures yi rue yi nëbbu. En tout cas lu mu ci man ci doon, rue yi ba fii kenn mënu koo xam. Techniciens yi ñu ne woon na ñoo continuer liggéey bi, ñoo doon guider liggéey bi, mën nañu la wax ne ba tey nag liggéey baa ngi nii, tali yaa ngi nii. Loolu nag moo jaaxal nit ñi. Nga dem Sacré-Cœur, les techniciens de la ville ont été incapables de nous présenter les rues à Mermoz pyrotechnique. Waa léegi kon liggéey anam.
Est-ce que xam nga collectivité territoriale ak ni ñu toll lépp, 500 et quelques collectivités territoriales, est-ce que xam nga ne boo leen audité woon, laa la wax, lu mu gàtt gàtt 400 yi moom di nga leen daaneel.
Déet waay.
Maa la wax li.
Déet waay.
Ndaxte lañ cay def te lu nekkul yoon dafa bari. Collectivité territoriale yi laa la wax.
Bu ñu leen lañ batee.
Audit bu amee, dama ne la sur 500 et quelques yi, 400 yi ba 450, 500 yi sax mun nañ daanu ci jëf loo xamante ne nii yoon mayu leen ko te ñu ngi koy def.
Kon nañ ci bàyyi xel bu baax. En tout cas maire bu Pekes, Jibi Mbaye, moom ci boppam daf ko nee na dañ ko tudd ci rapport ARMP. Moom moo nekkoon maire bu Pekes. Nee na liñ ko tuddal dara amu si te nee na dina tontu.
Ah waaw, na tontu.
Tontul. Parce que tey ce matin bi ñu wax rek dama ne ko xoolal, tudd nañ la, gis nga ne dañ ne yaa def lii, yaa def lii, tontul, setal sa der, du ragal de weddi tuuma la. Waaw, tontu leen. Bu fekkee li ñuy wax amul, andi leen ay preuve ne lii amul. Setal sa der la, mbirum gestion la, askan wi la dénkoon ñu ne ni ñu koy ree du noonu. Setal la sa der. Ba yéene kaay dafa ñëw ci Qatar ba nga xam ne ñu ngi fa war a jàkkaarloo Angleterre. Sénégal, trio inédit au milieu pour museler les Anglais. Nee nañ milieu bi faw ñu teg fa ñetti ñu dëgër, ñu taxaw, ñu mat sëkk. Histoire gaynde la nag, parce que gaynde contre gaynde la, trois lions la contre benn gaynde. Ñun nag suñu gaynde da lay wóor na gaynde bu baax bi la, gaynde àll bi la, gaynde Afrique la, gaynde boo xam ne wax fa dëgg day rugir dëgg. Wax ñu gaynde bi lekk ay croissant nekk ci glace ga sa seddaay gi Angleterre. Xam ne gaynde googu mënul téye gaynde gu nekk si naaj bi, ñu waxante dëgg.
C'est pas possible.
Gaynde gu nekk si glace gi, gaynde gu nekk si naaj bi fii mënul nekk benn. Nekk leen 10.
Gaynde yooyu mbuum la ñuy dundee.
Waaw, ñun buum la ñuy dundee.
Déedéet.
Gaynde ay croissant la ñuy lekk.
ñun yàpp la ñuy dundee. Ñoom mbuum.
Waaw, ñun ñooy dundee yàpp bi. Ñee nag ay croissant la ñu xam, xam nga, ay jambon, ndax seddaay bi ñu nekk ak genre yooyu.
Voilà.
Ñun xamuñu loolu. Enquête mondiale 2022 la génne, mu mel ni kon Angleterre, Sénégal en route vers l'exploit. Yàlla bu si ca dugg. Le Quotidien dafa ñëw ci monde Sénégal Angleterre ba tey rek, suñu gaynde, les champions d'Afrique veulent retrouver l'esprit 2002, ndax 2002 nag demoon nañ ba quart Quart de finale bu ñu dooree dem quart de finale. Et puis ñun sax man bii moom wax fa dëgg dañuy weesu ay quart de finale. Ñun finaloo moom ajaratu xaar mbay sama maam ji ah bu tëngee ñu ngi koy xaar mu woote mu way finaloo àndax waa ensemble lyrique traditionnel.
Coupe du monde yàlla.
Waa coupe du monde yàlla nañ ko andi. Waaw, mën na nekk tamit. Vers une autosaisine du parquet jëm ci mbiru Amy Ndiaye, nee nañ soo moytul parquet bi dina ci dugal loxoom ndax mbir yi mi ngi commencé jéggi dayoo. Santé mentale, quand les Sénégalais boudent les psychologues. Sànq rek Ansoumana John mi ngi may envoyé message, nee na Sénégal psychologue yi bariwul fi. Donc de toute façon Sénégalais sax amuñu habitude dem di seeti psychologue. Boo amee lu la perturbé, am na ñoo xam ne stress def leen yomb, pour un rien ñu stressé yàq seen àdduna, alors que ne dund gi benn yoon la rek. Faw ngeen bàyyi gaaw stressé. En tout cas santé mentale nee na ñu wax fa dëgg psychologue yi ci boppam moom en ce moment sax mu may envoyé message ne daf fay xaw a manqué. Ñu jàll ci 24 heures, à qui profite cette anarchisation? Ndax Assemblée nationale fitna ga ñu fa nemmeeku, jëfinu xeex beex jaayum doole gi, ana kan lay profiter? Yéenekaay bi foofu la génne. Pape Alé Niang door na ni ki démb grève de la faim, maanaam ab xiifal, ndax nee na nag soxlawul benn intervention, benn médecin bu mu ñëw di ko xool. Nañ ko bàyyi xiifalam ba kër baa ñu koy génne sa prison bu Sébi Xotaan. Moom maître Ciré Clédor moom moo gis nañ benn poste bu nga xam ne mu ngi ko def di xam ne Pape Alé Niang nee na dale ko vendredi démb si suba gi la soobu ci ab xiifal te soxlawul benn intervention médecin buy ñëw di ko xool. Moom xam ne na ko moom sunu naataango bi taskatu xibaar bi di Pape Alé Niang. Les avocats de sa famille annoncent une plainte. Mooy Didier Badji nee na faw ñu def plainte nag ngir xool fu mu féete, parce que mënuñu toog nii rek di xool. Hommage à un grand intellectuel moom la ñu tuddee université Assane Seck bu Ziguinchor wala bu Thiès? Bu Ziguinchor.
Ziguinchor.
Ziguinchor, voilà. 10 ans après ñu koy fàttaliku. Gis ngeen karatéka baa ngi nii ci suuf, contribution, benn contribution la bu ñu def ci Direct News. Voilà, gis nga waa ji ak kaj bi mi ngi nii.
Séminaire parlementaire lii réglé wul problème bi de.
Non, ay séminaire ak
Même Abdoul Mbaye dégg naa ko mu naan wéy nañ leen Formé, xam nga nit ki la ngay def ci moom ak li ne ci moom ci jikko mënut yam.
Nañ leen formé waat. Non.
Jikko ak borom, Olof Njaay danaan pax fu mu dem foofu loolu la fay yóbbu. Loolu benn la. Beneen bi di tant que dañoo nekk ci dynamique gu jàpp ne Assemblée nationale bi waa pouvoir bi dañuy néewal doole, rien ne sera plus comme avant. Man maa la ko wax, lii tàmbali gi la rek, dinañ fi reyante waat lu gën a garaaw dina am ci Assemblée nationale bi nii.
Loolu dafa leer.
Parce que niñ ko bëgg a jàppee ne ñun dañuy ñëw pour defante wala am esprit guérilla ak yoon, du loolu. Ñun soxlawuñu loolu. La ñu soxla mooy débat d'idées, parce que bu ñu nee rupture, d'abord c'est sur le plan comportemental, mais c'est également sur le plan bi nga xamante ne nii moo jëm ci débat yi, teneur débat yi, moom mooy jëm ci la qualité des débats, ainsi de suite. Parce que mënuñu wax nañu ne mënoo fa nekk Assemblée nationale ne yow ay attaque personnelle wala ay tontu nga fay indi politique. Ñun loolu intéressé wu.
C'est révolu.
Tey jii nii la ñu gën a soxal ak jafe-jafe yi nga xam ne moom moo am au Sénégal, dañ ci sakkanle ba tax na ne ñoom ku ci nekk am nga ci loo ci mën a wax loo xam ne même temps buñ la may muy 5 minutes yi doyul. Beneen bi, ñaata jafe-jafe lañ fi gis, ay loxoor yoo xam ne am nañ fi, ñu war a travailler ci lan, ci ay nu ñu mën a defee ay enquête parlementaire, war a mën a approfondir yenn questions yi, war a mën a gën a sax pousser seen xam-xam ci yenn questions yi pour mën ko teg à l'Assemblée nationale. Mais ngeen ñëw indi ñu ay dóorante mel ni ku nekk ci ay ring ak ay lamb ak ñoom.
En tout cas l'Observateur sax foofu la génne sa Assemblée nationale fitna gi dikk na également ci Amy Ndiaye ñii bi situation bu mu nekk nii, lan la loi wax, règlement intérieur la prévoir ci jëf ju ni mel, mais également dikk na ci état de santé alarmant la ñu wax ne bu mairesse bu ñii bi nga xam ne ñu ngi ko internet sa l'hôpital principal ba léegi, ndax situation bu nekk te njortee sañu ni kon soo moytu dana ñàkk doom jëmu ëmb, ndax mi ngi toll si 3 mois.
Mi ngi
hôpital principal ba léegi, mi ngi nekk hôpital principal ba léegi. Dikk na également dimanche si sunu gaynde war a jàkkaarloo Angleterre. Vox Populi li ñu doon waxtaanee sànq, fu mu nekk ni nag xeex bi dafa nekk si diggante jigéen ñi waa Yewwi Askan Wi, jigéen ñi waa Benno Bokk Yaakaar. Gis nga nee na Fatoumata Tall jekk lunette mi ngi nii taxaw def sañseem bu baax classe, waaye jàkkaarloo Maïmouna Bousso jekk tagal ci photo bi.
Et si les femmes étaient manipulées au sein même?
Malheureusement waa Yewwi Askan Wi nee na ñu jigéen ñi waa Benno Bokk Yaakaar, góor yi waa Benno Bokk Yaakaar ñu leen di manipuler, di leen envoyer message, di leen waxloo, di leen defloo.
Nee nañ mbir yi, Maimouna Bousso nee na mbir yi mbiru marionnette la, ñoom ñoo nangu ñu leen di manipuler.
Ah, ça.
Maimouna Bousso loolu la gisee. Ñoom nee na Fatoumata Tall dañoo gis ne affaire fii manipulation amu fi.
Mais
Te jëf ji ñu gis nii, ku ko ñaawluwul rek, c'est parce que doo jigéen.
Mais Mambay.
Waaw.
Fii mënuñu fi wax manipulation ci kaw ay nit ñoo xam ne kee daa jóge fële këdd nit ki nga ne manipulation la. Mais quand même nit ñi am nañu bët tamit pour xool, am nañu ay nopp tamit, bu wax yi wérut mais nopp yi koy dégg.
Mën na koo dégg. Waa Birahim Seck mi nee na nopp baax bi la joxe, nee na mbir yi dafa ñaaw na ñaaw ba fii ñaaw yem, te mbir yi nag faw ñu yóbbu ko ci yoon. Moom Birahim Seck loolu la wax, nee na agression bi am Assemblée nationale bi faw ñu yóbbu ko ci yoon, te dal na ci kaw waa Yewwi Askan Wi. La vie de son enfant en danger, Amy Ndiaye. Kon nag soo moytul bu mu bett kenn bu ñu waxee ne kon ñàkk na li nga xam ne moom mooy ëmb bi. Sunu gaynde yi, Source A dikk na ci également. L'info, la guerre des femmes, ni ma ko waxoon sànq, fu mu nekk waa Benno Bokk Yaakaar, jigéen ñi dañu jël xeex bi def ko seen xeexu bopp. Les femmes de Benno Bokk Yaakaar nee nañu plainte collective la ñuy def, plainte collective, marche nationale bu nga xam ne dinañ ko amal ngir ñaawlu agression bi ñu def ci kaw Amy Ndiaye Gniby. Awa Gueye li mu wax: nous avons été agressés, humiliés dans notre chair et dans notre âme. Nee nañ képp kuy jigéen jàppal ne jëf ji dafa mel ni yow la ñu ko def. Moom Awa Gueye loolu la gis.
Ma ne la Ma ne la buñ ko defoon sa jabar wala sa rakk du la neex, looloy dëgg.
Nee nañ Loolu am na.
Gaa yenn ay foi ak ñoom seen amul place ca Assemblée nationale ba, et ça ñun kenn d'accordul ci loolu. Ci tuddum xam nga wax ji lan la, gis nga Sénégal lii lépp, nous on est responsable de ce qui arrive.
Ñu la de.
Xam nga lu tax? Parce que ñaata yoon nañ fi taxaw saaga fi ay sëriñ, mais ñun arrêté wuñ ko.
Bari na fi de.
Et loolu musul émouvoir personne, kenn musu ci wax. Ñaata sëriñ nañ fi toog fii, ay nit def vidéo à visage découvert mais di leen yàq musiba. Kenn musu fi conférence de presse, parti politique bu mu mënti doon, amul njabootu diine gu mu mënti doon, amul dara. Tey dañuy taxaw fii ne woy kilifa diine yi nañ wax, mais kilifa diine yi fan nañuy wax? Bu ñu waxee mais ñu sayute leen, saagal leen ba pare, kenn du ci wax, ba pare ngeen bëgg ñoom it ne ñuy génn di décrédibiliser seen bopp. Loolu buñ ko waroon arrêté moo yàgg, parce que saaga yi démb la tàmbali, tey jii nii muy doog a ñëw. Lan
Da doon raam, da doon raam, ñu koy seetaan ba mu dugg si ñag bi. En tout cas soxna Ba moom Yewwi la bokk, nee na góori Benno Bokk Yaakaar si boppam ñoo nekk ci ginnaaw di instrumentaliser ñi nga xam ne ñoom ñooy jigéen, di leen envoyé message, di leen utiliser comme ay marionnette. Oulimata Guiro moom it sa ñoom la bokk, waaye Yewwi mi ngay xam ne kon Amy Ndiaye Gniby mi wax fa dëgg neex yàlla lii dugguleet ci moom. Miin na ko, tàmm na ko, nitu fitna la.
Lan?
Du samay kàddu.
Nitu fitna.
Nee na habitué des faits la. Nee na intérêt donc moo ko tax a jóg. Du samay kàddu, Oulimata Guiro moo ko wax.
Mais est-ce que habitué aux violences?
Ah, loolu de la wax, mi ngi nii. Oulimata Guiro. Fu mu nekk gis nga.
C'est deux choses différentes, hein.
C'est ça, xam nga mbir yi jéggi na, doy na waar quoi.
C'est-à-dire que Habitué des faits, nitu fitna, loolu yëpp, mais violence moom waruñu ko exercer ci doomu aadama. Mala sax waruñu ko exercer ci moom, rawatina ci doomu aadama bakken.
Da ngay gis ku tiim fas di ko dóor yenn dóor yi sax nit ñi dal sa kaw. Jigéen yow nga antanu yëkkati sa tànk ba mu jekk dóor ko mu daanu. Man damay laaj nit ki instant boobu ban état la nekkoon.
Moom kooku moom lu mu mënti def bu ko kenn baal.
Ban état la nekkoon.
Beneen bi tamit Beneen bi tamit Mambay, suñu président Assemblée nationale bi tamit problème la.
Non, kooku fa dëgg Sedd torop.
Ah non, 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 mais xam nga gis nga Non, Amadou Mame Diop munul jiite munul jiite Assemblée nationale.
Amadou Mame Diop wax fa dëgg neex yàlla. Bi Moustapha Niasse jiite, donte mag la woon, mais xoolal la fayda la ci boole woon.
Non, mais munul jiite Assemblée nationale.
Mais fi nga toog ngay toog yow daal tëg tëg la séance est suspendue.
Configuration bi munu ko jiite.
La séance est levée.
Parce que Sa waay, gis nga Assemblée nationale jiite ko dafa il faut nga am poigne, parce que ay doomu aadama ngay jàkkaarloo ñoo xam ne ku nekk ak fa mu yaroo, na mu mel ak ay jikkoom ak ay doxalinam ak comportement am. Donc nag yow mii nga xam ne yow nañu jox yenn prérogative.
Jiit da ngay mën jiit.
nga Yor la police de l'Assemblée nationale.
Eh, man jiit.
Loolu dafa am solo nga am taxawaay boobu noonu. Mais ma Amadou Mame Diop, wax dëgg yàlla, matewul li nga xam ne moom lañ ko fa teg. Dañoo dëgg tamit.
En tout cas agression Amy Ndiaye Gniby, Massata Samb ak Mamadou Niang mi nga xam ne ñoom ñaar la ñu gis ci vidéo bi ñoo dal ci kawam. Waa Benno Bokk Yaakaar takk noonu taxaw, nee nañ du yomb si ñoom de. Nee nañu fu mu nekk ni plainte la ñuy woote ngir nag ñu yóbbu ñooñ si yoon, ñaari député yi, maanaam Massata Samb ak Mamadou Niang. Jigéen Yewwi Askan Wi nag nee nañu lii coow lee bari rek, mais ñëpp xam nañu ne ñii ay victime marionnette lañu, maanaam Amy Ndiaye Gniby ak ña nga xam ne ñoo koy jàppal tànk, nee nañ ay marionnette lañu. Donc bu ñu leen dóoree ñu kaj leen, karaté leen, ñoom seen yoon nekku si parce que ay marionnette lañu. Thérèse Faye nee na lii bu mu bett kenn si Assemblée nationale, Assemblée nationale boo xam ne ay criminels ak ay violeurs ñoo fa nekk, bee ba ñu xaar leneen.
Moom moo ko xam ne ci yéenekaay bi. Xam nga ne bëccëg bi ñu jagleel waay laago yi tey jii la, 3 fan ci weeru décembre. Ñoom it faw ñu bàyyi leen xel. Gis nañu seen booru jàmbat, dinañ ci ñëwaat ci yéenekaay yi. Handicapé la ba noppi nekk mannequin. Mariama Ndiaye mii moom la ñu defal portrait tey ci yéenekaay bi. Mannequin la, donte handicapé la. Ñu jeexalee Odia dafa ñëw ci arène nationale wala assemblée nationale. Gis nga ku si nekk ak fa nga féete. Ami Ndiaye ñibbi nee nañ comme te góor ñi ñoom ñoo leen di manipuler. Gis nga góor ñi niñ ko yëkkatee nii nankaan fi yaa fi ne. Ci beneen côté ba jigéen ñi ak góor ñi ñu ngay dóorante ay kurpañ. Ci digg bi nag moom mooy njiitu réew mi certainement.
Foofu kay
moom la ñu def moom lañ fa waroon def.
Moom lañ
Amadou Mame Diop lañ fa waroon def parce que fu mu nekk moom moo jaaxle.
Doit prendre ses responsabilités.
Atewul atewul.
Monsieur le président, da ngay lii poigne nga koy téye. Monsieur le président Amadou Mame Diop, wax dëgg yàlla.
Fa sedd torop.
Lii nii lépp boo ci jëloon say matukaay au début, woo groupe parlementaire yi, wax leen ak ñoom, teg leen seen kanamu responsabilité, lii yëpp du ci yegg.
Fa sedd torop.
Mais tamit sa waay, il faut nga xoolaat sa doxalin de.
Fa sedd torop.
Mais les deux députés là, est-ce qu'ils ont été exclus de l'Assemblée nationale?
Non, kenn mënu ko leen exclure parce que ñu ngi ci plénière.
Non, pas pour le moment, ils sont en plénière. Ils sont en plénière, peut-être même bu amee action bu ñuy intenté, loolu ci après lay doon.
Après, mais bu ñu nekkee plénière moom mënu leen kii.
Très bien, merci beaucoup.
Jaajëf. Ñu dem ci la ca gën a fës.
Ñu jàll ci li ci gën a fës.
Ndax xam ngeen ne kon procureur de la République bu Dakar ba woon mujj nañu ko tabbu def ko président bu Office national de lutte contre la corruption. Moom mooy jiite kër googee di OFNAC. Président Macky Sall moo xaatim boobu lépp décret. Moom moo fa wuutu soxna si di Seynabou Ndiaye Diakhaté. Mandaam buur na kon nag waroon naa dem sax retraite juillet ba léegi, waaye nag mujj nañu ko tabb moom Serigne Bassirou ngir mu wutu ko. Dinañ waxtaanee tey ji 3 fan ci weeru décembre, adduna bi di jëmmaal bëccëg bu ñu jagleel waaye laago yi. Xam ngeen ne Fédération sénégalaise des associations bi ëmb kon ñi amee laago nee nañu faw ñu jox leen gëdd ga ca wal, taxawu ga sa war, waaye it jàppale ga ca war, ndax amu ci jamono jooji. Association bi ëmb waaye laago yi am ay diplôme, jàng ba am seen i diplôme, nee nañu dañoo tay damm ci dige yi nga xam ne chaque année nee nañu dig leen te ba fii France daal di xëddeen kenn di ko jëfee. Tàggat yaram dinañ ci ànd ak Pape Mante Mbuub. Li yéene kaay xëy fësal bu jàppandee ñu ànd sepp Mantulaay ci bundoo yi ngeen taaxir lu ñu xuus si faram fàcce gi.